Jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi fii Diass, ñu ànd ak Cheikh Modou Mahmoud Cissé, ñi teew fii nag ci Kawsara Fall, fekk fi seen wëllëre, seen xarit, seen mbokkum taalibe di Rasoul, moom mi nga xamante ni am na jaar-jaar ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, am na jaar-jaar ci dëkk bu sell boobu di daaru kër Mamour Khoraja Cissé. Cheikh Modou Mahmoud ñëw ànd ak Cheikh Ousmane Seck, ànd ak rakkam Cheikh Omar Cissé, ànd ak doomam Cheikh Babou Cissé Ibnu Cheikh Alaaji Keba Cissé, ànd ak taalibe yi ñi teew fii ci Kawsara Fall.
Bi ci toppaat nag mooy suñu diggante ak Cheikh Moussa. Waaw, kooku tam beneen mbir la, ndax Cheikh Moussa dafa ëmb mbiru Sëriñ Tuubaa, am Sëriñ Tuubaa lu mu denc ci moom, mu war koo feeñal, waaye ñi ko wër dese nañ koo xam. Waaye Cheikh Moussa moom xam na li mu ëmb, te xam na ni Sëriñ Tuubaa sant na ko ci mu def loolu ci doomu aadama yi. Waaye loo gis dafay am bunt, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nekk na fi ab diir di jàngal alxuraan, di yar nit ñi ci sharia, di leen xamal àdduna, di leen jàngal ab liggéey. Ñuy jébbul ci moom ndànk-ndànk, mu leen mu topp si, mu topp nag ñu fi fekk, da leen a topp ba ñu fi fekkoon xam ni kii ëmb na lu ñoom lu ñu ëmb, lu ñu ëmbul. Waaye li ko feeñal mooy maam Serap Fall. Maam Serap Fall tam bi ko sama borom ne ko demal wuti ko, dama raasi ko, jox ko say pexe, mu di ko wër fu ne, wër na ko fu mu dégg am Bamba dem na fa, fu mu dégg borom wilaaya wala borom baatin dem na fa. Waaye bu ñu lee sut rek, bu jëlee mbiram dëpp ko sa mbir rek, mu xam ne du foofu. Ba bu muy dajee Sëriñ Tuubaa. Waaye bi nga xamee ne gis na Sëriñ Tuubaa, ñu waxante, Sëriñ Tuubaa wax ko, maam Serap Fall tontu ko, Sëriñ Tuubaa wax ko, mu waxaat ko, ba ñu déggoo ci kàddu. Sëriñ Tuubaa dane ku fi am njàng indi woon mën ngaa dellu, fii jaayante moo fi ne. Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, sàkk ngërëmal suñu borom. Ñu ne kon nag sëñ bi moom jëndee nañu dof dof bii. Ña nga xam ne am nañu ndimbal daal di fii rek sëriñ bi. Ña nga xamante ni ñoom loole moo leen taxoon a jóg te xamuñu mbirum sëriñ bi, ñu yewee ku dem. Ba Sëriñ Tuubaa ak maam Serap Fall ànd ko ay mbokkam, te kenn jiitu ci maam Cerno Birahim Faati, ba yoon wi taxaw. Bi nga xamee ni sëñ Ousmane Seck mii dellu na Saloum, ndax fii la ne woon, waaye li ko delloo mbirum Cheikh Moussa la. Booba mbiram jot na ci mu wane ko, ci la Ousmane mii dellu. Bi mu delloo, nun ñii ñu nekk ci mbir moo xamante ne ñu ngi koy dox di ko seet. Am bés ma ne sama mbokk taalibe yi nekk ci daara ji, tàmbalee ko ci Sidi Ndaw, yàlla sama borom dolli ay yiw, sëñ Mahmoud Fall moom tamit barki démb la dem, ak sama borom dolli ay yiw, taas ñu barkeem ñoom ñëpp. May leen maa ngi maajaali maajaali mi sax néew ma leen bar sàngam laa jëm, ndax daan naa ko def ne maa ngi maajaali dem ñëwaat. Bii nag bi ma jógee dama jaar Mbuur, amoon naa fa samay mbokki taalibe. Bi ma demee Mbuur, ku ñuy wax Ibrahima Guèye, ma laajte ki ñu ma newu fi, ma ne kon maa ngi dem. Ma dem ba onkaat, ma taxaw fa ab diir, libaas gay fekk ma fa, ne ma Rasool foo jëm? Ma ne ko demee maa jàlli. Mun ma demee ànd ak yow. Ma ne ko libaas mënuñoo ànd. Loolu nag du ma sori lool ci biir. Ma ne ko libaas mënuñoo ànd. Mun ma barke Sëñ Tuubaa, barke Seera Faal dañuy ànd. Ma ne ko ñaar ñoon de boo leen tuddee ñu dem, waaye libaas mun na ah. Ma ne ko da nga topp sama kaw te na nga xam fi ngay yem. Ñu dox Di topp yoon bi nekk suñuy yëfi dong di maajaal ba agsi Kaolack. Bi ñu agsee Kaolack, ma ne ko Libaas, ma ne ko dafa am dëkk bu ñuy wax Daaru Kër Mor Xoreja, da ngay dem ba Passy doog fay dem, fa laa jëm. Mun ma nañu ànd. Ma ne ko xanaa yow demoo fenn, jëmoo fenn? Mun ma ahankay, yow lay topp. Bi nga xamante ni sam borom nag may ko may la Libaas moomu, ndax moom tamit dafa am fu mu jaar, dafa tarbiwu baat bii ñuy tudd ci biti ba ñu ñaanal ko ci. Libaas bu masaan tudd Yàlla, munoo ko muñaale, munoo ànd ak sago. Loolu nag nekkul dafay sikkar nii rek, dañ ko cee ñaanal. Bi ñu demee ba Passy, muy bisu gaawu, ñu fekk marché bi, ma daja faak Babacar Mbay, naka Mbay Sekk. Ma ne ko man de Daaru Kër Mor Xare Jalaa bëgg a dem. Mu ne man de yitte yi ma amoon bàyyi naa ko, maa la yóbbu ba foofu. Ma ne ko ndax xam nga Cheikh Moussa Cissé? Mu ne mooy sama wasila. Ma ne ko Ousmane Seck? Mun ma sama mbokkum taalibe la. Ma ne ko nan dem. Xamatuma dañoo dox ñëw, xamatuñu dugg saret, waaye daal ñëw nañu. Bañ fay ñëw timis jot na. Ñu nuyoog sëriñ bi. Sëriñ bi tam bi nga xamee ni gise nañu rek, man yëg naa ni kii daa mel ne ku ñu doon xaar, ndax na mu waxee la. Waaye li ma la wax dafa mel ni ku ñu doon xaar, ndax am na lu ma laaj, daa mel ni koo xamante ni xaaroo woon kenn, doo ko laaj ne doo ko laaje noonu. Libaas moomee itam bi mu tuddee, bi mu yëkkatee rek, gis naa sëñ bi am beneen melo bu ne ci moom. Kon lii dañ leen koy dalalee rek, ndax suñu digganteeg Cheikh Moussa dafa weesu suñu jëmm yi, dafa dem ba àgg ci diggante Seydina Ousmane ak moom di Cheikh Moussa moomee. Waaye ci gàttal rek, ñun bi ñu agsee la am safara su tàkk foofu. Mu mel ni maam Serap Fall bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa la am lu safara su fa tàkk. Safara soosu nag fayaatul ba nëgë ni. Yàlla ngeen de sa barke bi. Ña njaboot gi tam di taalibe yi, ku ko sàkku ku ne Yàlla nga daje ngërëmam. Ñu tuddaat jenn jëmm joo xam ne tam ku sam borom yeewoon la, muy sëriñ Xuma, nekkoon ku sam borom yee dimbali ko tam. Njabootu sëñ Cheikh Moussa tam ñu tàmbalee ko ci sëñ Adama Cissé, teew nañu fi. Kon sa jëmm ji teew bi fi teew dafa mel ni Cheikh Moussa moo fi teew. Nun nag sant nañ bu baax ci xame bi ak ànd bi. Lii moom kawe na lool ci ñun. Kóllëre moom foo ko takk rek weesu na ko. Sëñ maam Demba Cissé mii ak yow mii, nu gis na ngeen ànde woon, te ànd bi doon mbirum suñu borom kese. Nu xam tam ñun ni nga ñu jàppe woon. Ci Abdoulaye jëmm ji dafa am baay boo xam ne dafa am ngërëmal Sëñ Tuubaa, waaye moom yemul ci ne sama baay dafa am ngërëmal Sëñ Tuubaa, dafa laxasaay takk ndigam, sàkk ngërëmam ni ko tongo yi di sàkkoo. Kon moom lii mu am danga ko war a am, jomb la te kanam lu jëm nag. Ñu ngi ñaanal njaboot Seex Moussa nag, ñoom ñëpp ñu yàgg fi te wér, te liggéeyal sëriñ bi ba daje ngërëmam.
Waaye yow nag lii nga def moom kawe na ci ñun, kawe na ci ñun. Lu ci des nag mooy barab bi. Barab bi moom ku fi ñëw daje fekk Sëñ Tuubaa fekk la mbaa nga fekk ko fi. Ndax fii guddi giñ fi njëkk a fanaane la fi Sëñ Tuubaa ñëw, te def na ko miraaran. Man ci li nga xam ne man noonu la ma wanee boppam. Fii lan toog booba, fii néegu ñax moo fi ne, sama néeg la woon. Mbooloo mu bari ne fi ba yàgg ñu ne ma Rasul, ma ne Mbàkke, ñu ne ma Sëñ Tuubaa kaay, Sëñ Tuubaa ngi sa néeg. Ma ne leen waaw, waaye moom bu ma soxlaa dina ma woo. Comme mbooloo ngi fi, ñàkkul mbooloo mi daneen fa bari, waaye man fekkee yittewoo na ma dina ma woo. Te nun noonu la àndandoo ak Seydina Ousmane. Seydina Ousmane ñun ginnaaw bi mu ñu waxee li ñu war a def, amatuñu soxla ci dara ci loolu rek. Daan na ñëw ba si góor yi sax ñun nekk suñu liggéey. Day woo, day soxla jëwriñ ji woo ko wax ak moom, mbaa mu soxla ñu kenn ci ñun woo ko wax ak moom. Ba ci turu Kawsara gii bi mu koy wax, Mahmoud mii la woo. Na ko sëñ Mahmoud romb ko, mu ne sëñ Mahmoud da nga ma dul nuyoo. Ana mu ne ko ahankay Mbàkke, mu tax taxasu kàddu yi mu doon wat, ñëw sukk nuyu ko. Mu ne ko Serif Assane sa waaja wàcc na biig. Keroog bis boobu muy wax noonu sëñ Mahmoud indi turu Kawsara bi, keroog la sëñ Assane moom, sëñ Assane Fall moom Sere Fall ci la wàccoon. Ci guddi gi la wàcc, fajar gi mu ñëw foofu si kori, sol yére njaxas ak mbaxana Baay Faal bu gudd, moom Seydina Ousmane. Keroog lañ jox turu Kawsara gi. Kon nag Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñëw na fi, ñu wax ma loolee, loolu laa leen tontu. Waaye matul minute ñu ne ma Rasul kaay wi Sëñ Tuubaa. Ma daw, bi may daw, bi ma demee, maa ngi yóbbaale benn kaamil alxuraan ak geneen xasida sindi di. Ma ñëw nuyu ko, jox ko ko, mu jël kaamil alxuraan bi teg ko ci xool, teg ko ci kawam, jël téere xasida bi ubbi ko, am fu mu ko jàng ba mu toll foofu, mu sigg xool ma ba yàgg na ma baax na, mën ngaa dellu. Loolu nag miraaran ci kuy fana kuy yeewoo fii dal na la. Kon rafet na njort ci ni fii moom ku fi ñëw fekk Sëñ Tuubaa mu fekk la fi. Kon nag yàlla na ngeen daje ngërëmu Sëñ Tuubaa yi ñëpp. Sant nañ leen bu baax. Mbokk taalib yi nga xam ne ñoo nekk fii Diass tam, xam nga nun ay dong yu mag lañu. Kuñ ci romb ko ne daan la xool, danañ xam, dana am lu ñu xam, dana gis tam na nga doxe. Waaye ñu ngi leen seeral ni topp nañ ci kaw seen jëwriñ di seen sëriñ si Ousmane Seck mii. Waaye dëkk bi tam gisuma ku leen sikk, gisuma ku leen wax wala ku leen sikk mbaa nga wax leen si yëfi bopp la. Waaye ñoom ci ñuy doxale ak taalibe lañ teg la ñuy doxal. Am nañu jàmm ak ñëpp, ñu ngi doxal seen taalibe. Gisuma daal foo xamante ni wàcc nañ yoon mi. Keneen ku ëmb leneen nag, kooku yow yaa ko ëmb. Waaye ñoom ci ak taalib laa xam ci ñoom. Loolu laa gis ci ñoom tam. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon ñi loolu tam mënees na koo seere ci ñoom. Ñu jàppee leen nag suñu mbokki taalibe. Waaw, am na loo xam ne fekkee wuñ ko, am na loo xam ne fekkee wuñ ko, waaye li ñu fekkee ñoom ña nga ca te rafetlu nañ ko. Kon nag xam naa guddal bi du ko jar, lii ab nuyoo rek la, ndax dañuy wax fàttaliku dafa am solo, ndax alxuraan boo ko jàngee, alxuraan boo ko jàngee di nga xam ne li ci ëpp ay nettali loo xewoon la. Kon lii daa mënta ñàkk. Kon jërëjëf, jërë ngeen jëf. Si Xaadim jërëjëf, sëñ Omar jërëjëf, sëñ Aliou nag moom tamit sama waay la. Waaye nag waayoo gi mooy dafay ku jóge ci Cheikh Moussa ba noppi nag mu am ak yëg, doo sax ak jaxasoo gu ñuy jaxasoo, waaye ku am yëg la.
Kon seex bi, ñoo ngi ziar bu baax te di ñaan sam borom gën a faj aajo saar ak baatin.
Di jiital cant gi, teg ci nuyoo bi. Dégg nañu kàddu yi, leeral na lu bari te du mënul jeex. Xam naa sa diggante si Ousmane moom, mënoo ci yendu ba jeexal ko, mënoo ci fanaan jeexal ko. Sa diggante Cheikh Moussa it am na luñ ci xam, foog naa njëlbeen la ba fi mu yem nii fekkee nañu ko, gis doxin wi, xam ko. Sa diggante ñun, alhamdulilah. Booba ku mu nekk ci ñun ñaar ñi, ñun ñii mu ngi desee doole te lépp mu jox ko sëriñam, ñu ànd ak yow ci loolu ba fi ñu toll nii tey. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di rafetlu kàddu yi. Tànki nag Rassoul mooy rek ñëw siyaar si leen, mooy ñëw nemmeeku jëmm yi ak bërëb bu xam ne namoon nañ ko lool nag. Yàlla indi nañu fi, waaye ñu xaw fi gëj. Maam bi ñuy dugg rek kër gi rek, maa ngi ko maam Demba ñu ma fi gëjee, mu ne man de jàngi pasta ñëw naa. Waaye ñu ñëw fu ñu bëgg a ñëw, gis jëmm yu ñu bëgg a gis, ñëw ngir siyaar si leen, waaye ngir jaar leen suñu mbokk di suñu Mahmoud Fall. Suñu Ousmane Seck moom wax wàccam. Gis nga ni jamono tëddee rek, ñëw nag démb ci cant yi, mënoon suñu egsee rek, suñu noppee rek ba def kaamil yi rek, ñu yegg si fi, gis leen, jaale leen ko. Ñu leen koy jaale, sigil leen ñu ko ndigaale. Yàlla na Yàlla yóbbu ko àjjana, Yàlla na kanamam leer, Yàlla na gannaawam barke, Yàlla bu mu fekki fitna te Yàlla bu mu bàyyi fitna, Yàlla na gis ak Serigne Touba. Mooy suñu Omar, ñu suma doom la, bam suñu Alaaji Keba la. Kii duma la ñii duma leen présenté. Kii moom magam moo nga fa, moom ñëwul. Ki ngay Serigne Xuma bi nga tudd léegi moo jur xale bee. Serigne Xuma moo jur xale boobu, voilà. Waaw, sa Mohamed, waaw. Waaw, mu ñëw na fekke. Kii tamit Serigne Talibe. Kon daal dégg nañ kàddu yu baax jaw, suñu xol sedd na guy. Ñun li ñu ñor rek mooy doxin wii. Ñun Cheikh Moussa moo ñu wax ne Serigne Touba ba muy tànn moom ak taalibe la tànnoon. Te dañoo gis ci waxam moom Serigne Touba mu ne soxna May Mbàkke bi mu jàng bi arwa mate, daf ko yebal, daf ko ne soxna ñëwal, daf ko yebal ci soxna Faati Ja, ne ko demal mu jàngal ak taalibe, ndax yow bis penc lu fay mot, lu fay wàññi manqué le, mun naa koy mot mu des ak taalibe. Te fii ci yoon wi nag ak wurul yoon wi sax, ku la toog ak taalibe la ragal, ndax taalibe mooy kii sàkku. Yàlla na fekk nag kii sàkku xam ni muy sàkku, waaye mu xam la muy sàkku, xam ni ñu ko sàkku te doxee noonu. Loolu moo ñu booleeg yow. Bi ngay ñëw daaru, taalibe gi sax tumurank na Saalum. Boo taalibe doxinu taalibe gi tumurank na Saalum, waaye ñu ànd ànd bu rafet rafet rafet, yow ak Libaas Gay, waaye ak ni nga waxee ak moom, waxi mat la. Te tamit ku baax it mënul bàyyi kenn. Waaw, soo baaxee ñëpp fa baax. Yàlla sant la nga bàyyi kenn. Ku nangoo ànd ak yow, bëgg a ànd ak yow, xëy na nga tëral tëral, mën nga ko tëral ay sart nag, waaye dëgg dëgg nag mënoo ko bàyyi.
Boobu sax Libaas baatu tur Yàlla wala dul indi.
Très bien. Très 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 bien. Loolu parce que boobu Cheikh Moussa mu ngi yare ci kalima bi, di joxe baat bi, di joxe xam-xam bi, leer gi, te tudd gi dëgg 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 ñëwul ci ñu bari. Alhamdulilah. Kon daal jaw nii daal mooy dañoo dem tànt ba lañ jógee noonu jàng kaamil ba noppi rek, xan mu rek ñoo nañ ànd ñun ñëpp ñëw siyaar si la, ñëw jaare leen suñu mbokk ma. Ah, fa tabarakallah, ñoom xam nañ leen, xam nañ ci ñoom tuuti, muy sëñ Sidi ñu Mahmoud, sëñ Aliou, ñëpp macha Allah, ñoom ñëpp ñoo leen daaru ñu te yaa leen fi indi. Kon jaw jërëjëf.
Kii doomu sëñ Sidi Ndaw moom ngay tudd.
Sëñ Sidi Ndaw.
Waaw, moom sëñ Abbas Mbacke Ndaw.
Waaw, dëgg la, xam naa ko.